Kon xamal ne dee mi ngi lay rëbb te faw mu ne la niit, te lu ko gën a metti amul, lu ko gën a tiis amul, lu ko gën a naqari amul. Dina la teqaleeg ñi nga gën a bëgg ak li nga gën a bëgg. Daa fanaan ci néeg bu yaatu te féex lool, tey ngay fanaan ci pax moo xëjul daanaka. Daa tëdd ci lal bu nooy, tey ngay tëdd ci suuf, duñ la lay taayal dara. Daa sàngoo mbàjj mu nooy, tey ngay sàngoo suuf, geganoo donj suuf. Du soxna, du doom, du xarit, kenn du la nangoo wettili, te la nga nekkee duñ ci xam dara. Sa alal séddoo nañ ko, te lu ñu ca def dina la fekk fa nga tëdd, boole ca la nga ca amoon ci amin wu lewut. Sa njaboot tasaaroo na, say soxna denceef na leen, te bàmmeel xat na, tàng na, tëraay ba yàgg na. Lu mat a bàyyi xel ngoog bokk yi. Moo tax al imaam Alshafii radiallahu anhu wax ne: anqalu nnaasi man taraka dunya qabla an tatrukahu, wa anaara qabrahu qabla an yaskunahu, wa arda rabbahu qabla an yalqaahu. Mu ne ki gën a am xel ci nit ñi mooy ki wan àdduna gannaaw bala mu ko wor, ndax àdduna waraakoon rekk la. Mu ne ki gën a am xel ci nit ñi mooy kiy jëf lu baax di jiital ca bàmmeelam, ndax kenn ku ne sa jëf rekk lay wettali ci sa bàmmeel. Nee na ki gën a am xel ci nit ñi mooy kiy gërëm loo boroomam bala moo dajeek moom ca bés penc ba, ndax kon dina mucc ca tartar ya ak mettit ya ak tiis ya fay xew. Mbokk yi, kon ana lu fi jar yenn yi? Sëriñ bi nee na daray àdduna jërul bañante, daray àdduna jërul añaanante, daray àdduna jërul noonoo, daray àdduna jërul xiiroo ko ŋaayoo, daray àdduna jërul yàqantey der, daray àdduna jërul weerante, daray àdduna jërul lorante, daray àdduna jërul rayante. Bànneexub 100 at nag ci àdduna jërul mbugalum senn saa ci àllaxira. Mbokk yi, sëriñ bi nee na mi ngi dénk boppam te di leen dénk yéen tamit, kon ne nanu gën a góor góorlu bu baax ci jaamu Yàlla, te xam ne jaamu Yàlla waccut kenn, ndax ñàkk koo def amutu lay. Nanu fonk julli juróom te bañ leen a sàggane, di woor weeru koor, di natt azaka ci ku ko alal mate, aj Makka ci kum jàppandi, te lépp nu dëppale ko sunnas Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, te nuy sàmmonteeg xàq yi dox sunu diggante. Sëriñ bi nee na nag xàq yooyu yi ci lay insister tey, moom lay fedd li tey bu baax a baax, ndax ñàkk a sàmmonteeg xàq yi day waral fitnay tey ak mbugalum ëllëg yowmal xiyam. Mu ne foo gis aw ay ci àdduna, am na ñu ñu joxul seen àq wala ñu jéggi seen yos. Nee na looloo koy waral. Xàq yi dox sa digg ak sa borom, mën nga koo tuub tuub gu sell, sa borom jéggal la ko. Waaye xàq yi dox sa digg ak sa moromum jaam, jaam bi rekk la ko mën a jéggal, te bu la ko jéggalu tey fii ci àdduna, noo mën a def da nga ko ko fay ëllëg yowmal xiyaam.